Politiciens yëpp fii lañ ma fekk, faamu ma ci kenn, topp ma ci kenn, dàqewu ma ci kenn. Voilà, Yàlla doy na ma ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc man am naa ay référence te ñooñu ñooy samay référence. Ñu di woo ñooñu, kenn dox, kenn jaaxalu ma fi. Man lu kenn mën, man mun naa ko. Lu fi waaye mën rek mun naa ko. Ak ni ma bëggee réew mi, ak ni ma fonkee réew mi, ak patriotisme, ak li ma ci xeex pour réew mi, bu ñu ma ko joxee nit kenn kuñ ko jox, dàquma ko, dàquma ko mun a jëmale kanam. Donc bu ñu ànd nag xeex di rayante ba daj lu nekk pour ce peuple là, pour cette nation, yoon la ñu avancer ko, ku nekk sacrifié wu ci yow pour affaire bi jëm kanam. Vous n'êtes pas sans savoir que jamono ji coow li bëri na trop ci côté yëpp quoi. Lu muy wane rek firnde la mooy réew mi moom mbiri doxut, mbiri jaaru yoon. Réew mi moom doxut, moom doxut, doxut ci benn côté. Kenn ñam ñimewul Yàlla ba taxaw fenn joxoñ ci benn côté ne mi ngi sentir avancement ak progression. Réew mi moom doxut, réew mi moom doxut, demut. Voilà, doxut, demut, avancé wul benn mètre, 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 réew mi avancé wu ko. Loolu nag ci bu ñuy xool ci côté yëpp, réew mi gars yi moom laa wax, ñi ngi jeex ba léegi, ñi ngi jeex ba léegi, ba léegi dajaguñ, téeguñ. Loolu moo tax même seen géwélu judd yi nga xam ni am nañ ko, yoo xam ne ñoom mu neex dañuy fen, mu neexul dañuy fen sax, amuñu lu ñu wax, amuñu lu ñu mën a jëfandikoo fen ko ñeneen ñi ne leen papa dem na indi na tàngal wala mama demoon na marché indil nañu sërija. Amuñu sax ci lu ñu mën a jàpp pour fenee ko quoi. Maanaam comme réew mi daa bëri fenkat nag, ku ci nekk DG bu ci nekk am nga say cogg ak say jàgg ak say fenkat ak say liveur. Ku ci nekk am nga ci wut nga cogg ak jàgg. Voilà, xëy na dañoo jàpp ne ñoom fas yéene def lu baax, moo tax ku ci nekk wut ab cogg ak sa jàgg goo xam ni moo la mën a sampal live di la défendral wala di fenal, di la fenal. Mu gëmuñu, gëmuñu ñooñu, gëmuñu Yàlla, gëmuñu dara. Ñoom seen petit digestif moo leen yitteel. Bu ñu amee lu ñu lekk rek jaral na leen fen suba ba guddi, mais du def benn effet, du def benn effet ci ñu ñu leen yónni pour ñu waxal, du def benn effet ci réew mi. Yàlla moo dul barkeel seen kàddu parce que Yàlla moo leen gën a jege seen bu mu xool te xam ne ñi ay corrompu lañ. DG yi leen di jox wala agence yi ñu nekk directeur agence yi leen di jox, ñuy génn di duula ko dajale ko di raatale ko ruutale ko raatale. Donc c'est pas important. Mais réew mi moom bu dëgg rek dese, affaire yi doxul, ja dara joxu ko fi dara, tous rien à benn doomu aadama mënul teg loxo nii ne lii mi ngi dox, fii laa ko fekk, fii la jëm. Bokk na ci lu tax ma gën a génn nag mooy lu Serigne Saliou Gueye wax. Loolu waxoon naa ko fi, gis naa fi ay coow bu fi am ba am ñu génn parce que wax jooju maa ko fi indi woon, mooy waxu salaire yi. Man li may wax damay wóor, ma dem gëstu ko ñëw. Man dëgg rek moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor, faa ma fi kenn, du ma fiisu kenn aussi. Je suis un rappeur hardcore underground bu woo kongu dëgër këcc ni konkorong, du ma fiisu kenn. Sama baay daf ma jur ci siraatal mustaqim, sama yaay jur ma ci siraatal mustaqim, waruma ñëw di doon cogg kenn wala jàgg kenn wala di mar tuunu kenn. Man bañ ba dee la, bañ ba dee, ba last line, ba last phase. Donc réew mi moom doxut, doxut fenn, fenn ci benn côté doxut, benn côté, benn laa la wax. Du ci lekk bi, du ci naan bi, du ci transport bi, du ci hôpitaux yi. Foo dem les mêmes problèmes. Ba léegi ci hôpital yi gaa yaa ngi jënd compresse. Ba léegi ci hôpital yi gaa yaa ngi xaar ba dee. Ba léegi ci hôpital yi gaa yaa ngi jënd mercurochrome ak alcool bu ñu la fajee. Ba léegi ci mbedd mi agression yaa ngi ni tulleeg male. Ba léegi ci mbedd mi si insécurité bi mi ngi total. Ba léegi ci mbedd mi mi ngi lëndëm crise. Ba léegi ci mbedd mi dara soppeeku fa. Ba léegi ci dund gi mi ngi cher. Ba léegi ci dund bi nit yi amuñu lu ñu lekk. Ba léegi ci dund gi nit yaa ngi wër 100 francs ki 200 francs. Ba léegi ci dund gi si noonu lay continuer. Transport bi ba léegi nii la méttee. Ba léegi ci transport amul benn changement. Ba léegi ci transport bi nit yaa ngi fees dell ci njaganjaay yi, nit yaa ngi fees dell ci car rapide yi, nit yaa ngi fees dell partout. Ba léegi ci mbedd mi anarchie totale bi amoon ci jamonoy Ablaye Wade ñu fekk ko ba suñ jonn Yàlla tey moo fa am. Ba léegi situation secteur boo dem les mêmes problèmes, rien n'a changé. Mollah Morgun qui vous parle, rien, absolument rien changé wul, virgule changé gul ci ni ñu doon dundee démb ak tey jii, amul benn différence. Kon fu nekk nii Dara, dara ba dara booloo jeex, bu dee dëgg rek a des, amu fi lu fi changé. Gisuñu ko. Ba ci justice bii ñu amoon yaakaar ni justice bii dana jaawal mbir yi dëgg, gis nañ ni justice bi ci boppam mi ngi dawal yoo xam ne du dëgg, du yoon. Te ñun bu dëggul yoon duñ ko wax, dañ koy wax. Ba léegi ay magistrats ñi ngi fi doon ay corrompu ba léegi. Parce que bala may njëkkee ci Serigne Saliou Gueye bii li mu wax loolooy dëgg. Mais gars yi ñi ngi njaaba njalle, ñi ngi yaataa yumbe alalu réew mi. Ñi ngi leen di ubbil ay porte ñuy dugg di génn. Leer nangi di lekk seen xaalis, di sóob, di saale, mais amul benn programme. Agriculture zéro, agriculture zéro amu fi. Vous n'êtes pas sans savoir que la dernière fois gisoon ngeen fi ay camion taxaw, ñu naan camion yi def nañ ci engrais, engrais nangam, engrais yooyu engrais tamaate la. Engrais tamaate du engrais dara. Moo tax après bu ngeen gisee affaire yi, récolte amul ci réew mi. Ba ñuy wane camion yooyu def ci engrais, ñu engrais bi dañ koy nangam, engrais bi, engrais bi. Après ana récolte yi? Zéro. Tous naara. Ana gerte guñ doon wax? Taxul huile bi wàññeeku. Donc amul benn production. Engrais tamaate la woon, du engrais dara. Ba ci agriculture bi dara amul ci avancement, tous rien nada. Moom laay waxee ni moom la ñuy naxee Sénégalais yi. Dañuy xëy toog dugg ci ab tool, toolu jàmbur, xëcc fa benn mboq, ubbi mboq bi ne xool leen nangam nangam, di foowee Sénégalais yi nga xam ne moom moo fi yàggoon. Politique bu salte boobu ba léegi mi ngi amaat ba léegi. Waaye bu récolte ya doxoon, am na neneen changement. Kon bu du gerte googu ñu doon gëmloo, bu doxoon ba dox, kon huile bi day wàññeeku. Tey la gën a cher, dund gi tey la gën a cher, Sénégalais yi tey lañ gën a sonn. Luñ doon daj ci jamono ju njëkk ja ba léegi moom la ñuy daj. Ku waxu dëgg wax fen. Réew mi nag, comme nu ma ko waxee, man Sonko ak Diomaye kese laa fi wóolu. Yàgg naa ko wax démb ak tey. Ñaari nit laa fi wóolu, ñeneen ñëpp faluma leen, ñoom ñoo leen fal. Ñii politiquement lañ fi toogee. Bu dul woon politique duñ fa mus a toog. Bu ma leen joxee benn exemple tey, Fadilou Keita, agent CD kii waay, nu mu tudd, kii bi, CDC, agent CDC la woon. Lu ko def directeur? Parce que da doon politique. Bërki démb la ñëw, 2017 la ñëw Pastef di politique, ñu xëy rek doon directeur. Un simple agent CDC la. Lan moo ko fa teg? Est-ce que xam-xam la? Est-ce que mën-mën la? Est-ce que daa dàq jàng ñeneen ñi neyoon CDC? Est-ce que da leen ëpp diplôme? Kon directeur ba politicien la, moo tax ñu mu doon directeur, jiite ñeneen ñoo xam ne ñoo ko ëpp diplôme, dàq ko jàng, gën ko sori. Mais politique moo ko fa teg kese. Du xam-xam, du CV bu fees, du dara. Te li ma waxoon démb laa waxaat tey. Man mii maa ne woon Fadilou Keita am na plus de 15 millions. Te ba suñ jonn Yàlla tey, Fadilou Keita mi ngi 15 millions. 7 millions yu mu doon wax day fen. Te dof yi nekk ci réseau yi naan ko porter plainte, na porter plainte gars yi. Man maa ngi doon xaar, man déggoon naa leen caat génn di wax, ñu naan ay na porter plainte, na porter plainte xool, na porter plainte xool. Man mii maa ko waxoon. Bu fekkoon bëggoon nañu lu leer, Abdou Karim Gueye bu ma waxee affaire salaire yi, ba Abdou Karim Gueye def benn, bind benn lettre ne leen gars yi léegi jox leen, wan nañu seen salaire, ba léegi kenn mësu ko répondre. Yóbbu na ko ci ministère yëpp. Bu dee transparence dañ ko war a génne. Lu leen ragal, lu tax ñu ragal a génne salaire yi? Dañuy fen, dañuy fen. Mu ngi génn di wax 7 millions, même dëkk boo xam ne dëkk bu torox ni Sénégal, ñuy wax don de soi, di wax rupture, am ku ne moom laal na 7 millions ci réew. Un simple agent de CDC, politique tax mu doon directeur, di laal 7 millions, 7 millions de francs CFA. Et le Sénégalais te peine à vivre, lekk du am 100 francs. Lan la fi liggéey ba war a mun a yor 7 millions de francs CFA par mois? Ay weer nga xam nu muy kii, 2 mois mi ngi 14 millions, 3 mois mi ngi 24 millions, et cetera, et cetera. Calculer leen bu ñu ko falee ba léegi ñaata millions la am, ñaata millions. Balaa maa dee, dof yi ñëw taxaw di jéem a dof, di jéem a dof loo xam ne dañoo dof. Bu ñuy ñëwee dañ koy jéem a layal. Xam nga Sénégalais moom hypocrisie ci moom la fekk baax. Moo tax man bu ma gisee ab nit di wax Sénégalais di la waxal, ngay découragé wala ngay noppi, man pour man yow gëmoo Yàlla. Parce que ku gëm Yàlla di wax te conviction, di wax te Yàlla tax, Sénégalais waru la découragé. Parce que Sénégalais gëmul dara.
Li muy xeex démb da koy nangu tey. Li mu wàcc woon démb mun na ko lekkaat. Du amul gàcce bi moom, ñuy s'en fout. Moom day barde. Sénégalais bi jigéen la, day barde. Bu barde nag da nga koy dóori gulaale ba mu taat yi tàng jër. Bu mu ne bu wutal say capote rek, bul ko biiral nag, bu ko biiral, boo biiree rek yàq. Da koy dóori gulaale yi ba taat yi di tàng, parce que barde na moom. Bu barde rek barde na, bu barde barde na, ab dof la, dof la moom, yoon new ci, jéemul xam yoon moom. Bu ñëwee rek nga ŋàllee, mu ŋàllee ko rek nga bàcc daanu, xam nga raxasu dem ci dox sa dox, gëmu dara. Donc moom bu la faayee moom, moment bu profité di ko ndulli, parce que bés na mës a ñëw mu yeewu. Bu yeewoo nag ñàkk ñàkk nga, bu yeewoo dalay bàyyi àdduna alaxira. Comme c'est le moment bi nga xam ne gars yi dof nañ, ñoom dañuy demee bu xamuñu dara lu xew, xamuñu sax ci lépp la leen umpu. Donc pour ñoom dafa yomb, dañoo yomb nax, dañoo yomb fooye, dañoo yomb fowee. Mais ñi am information yi, xam li xew dëgg ci réew mi, ñooñu c'est des intouchables, kenn du leen laal, kenn du leen jage, dañ leen dul sax tontu parce que amuñu fitu sax di leen jage. Sama genre gii, bu ñuy wax waxu salaire, ñun ñoo ko génne, ñoo génne wim salaire yi di ko teg fii ba nit yi di wax waxu salaire. Après Abass Fall moo ñëw tontu ma ci salaire yi, wax ne ñoom dañuy laal 4 millions, 4 millions la wax, 4 millions, 3 millions 900 nangam nangam, privilège yi ñëwagul, leneen ak leneen lu bëri ñëwagul. Donc dañuy laal 4 millions, moins de rien, 4 millions de francs CFA dañ koy dóor. Waxuma nag yeneen privilège yi di ñëw, di ñëw, di ñëw. Loolu lépp nag bu doon benn Mollah Morgun bu Yàlla judduloo Sénégal, muy indi débat yi de haute facture, ragalu leen, rusu leen, parce que amul seen complexe. Kon tey yi ñii duñ fi ñëw sax di wax lu mel nii. Kon Sénégal yëpp dof lañ leen di def, dañuy toog rek di ŋa ŋale ŋa ŋàppeeku rek ba xëy dee. Ñoom seen yoon nekku ci. Da nga leen di yërëm, xanaa nga yërëm leen wala xool ci Yàlla, mais sinon bu dee ñoom la rek, ñoom vraiment réew moomu ni réew mu neex a diriger la, parce que nit yi ñoom bu ñu la bardee dof la ñuy doon, ay fanatique la ñuy doon, ay furieux la ñuy doon, ay fou la ñuy doon, ay fantaisisme lañ lay topp, nekk wéruñu, wéruñu quoi, wéruñu de nature, wéruñu, ñu ci bëri ci ñoom wéruñu. Donc tey benn Fadilou Keita boo xam ni moom ci lu mu déclaré day fen, te man maa la wax day fen. Dañ ne woon ay day porte plainte, ñoom sax na ko porte plainte ba xam yéen da ngeen foog ni yéen a fi toog, ñu leen fi toog, yéen mun ngeen fi jàpp ku leen neex, di jàpp ay nit di dugal ci ay kaso. Ñun man fi ma bokk, boo leen leen laalee, man ak yéen ñooy jàmmaarloo, bañu ma ci dara. Ba ngeen ko bëggee def ak la doon, dama taxaw gar leen sama bakkan. Loo leen ci bañu, bañu ma ci. Boo leen bëggee réew mi nag wandang yambalang, nit di xool sili bu caga bi, ñëw leen. Man daw ma leen, daw ma sax la nder mënul leen ma foog, xam ngeen loolu yéen. Donc bu ñu nekkee fii di na di bàyyi mu sedd ak yooyu, boo leen ñëwee dugg ci ñun combattant yi nga xam ne ñoo fi xeexoon, rayante bay bëgg a dee, koo leen fi laal di ngeen xam ne xaw mañ kañ ñooy doon traité, mais ñun duñ doon loolu. Mun naa xeex ak ku ne, waaye dama ne nit yi nga xam ni man gis naa ni ñii ay homme de conviction la, dañoo xeex ngir seen réew, du ma seetaan kenn di laal kenn. Na ñëpp trahir, mais man du ma trahir. Ak nu ma la bañ bañ bañ, nee naa la am na fu ñuy tooñee sama noon, dinaa taxawu sama noon. Man Mollah Morgun, man conviction Yàlla rek laay demee.